Naa ñëpp, fii laay tàmbaleeg yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan, mox la li xew ci réew askanu sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ne ay waay, ay waay, gànjool xanaa jigéen desatu fa. Libération yëgle kaay ni ma jigéen ñu bare bare bari ñoo faatu ci li nga xamante ne moo di mbëkk mi gaalu looce yi ginnaaw chavirement seen embarcation bi lee. Grand Pénal yëgle kaay ni ma gànjool kay fi mu toll nii jaaxleeg jommi jomeet la ñu nekkee. Gis nan benn ab néew de. Yëgle kaay gi ne am na ci femme, jigéen yu bare bari yoo xamante ne ak i gone yu kenn xamul fu ñu ne, yu réer mër ci géej gi. Enquête yëgle kaay ni ma ah waaw, lu ma la mën a xamal daal moo di gaalu looce yi ba mbir mi tàmbaleeg léegi lu tolloog 1500 convoyeurs jàppees nañu leen, ngooy nañ leen ni leen niip ci kaso bi. Ay mim réew, fu nu jëm ak lii? L'Observateur yëgle kaay ni ma kaa ñu doxantu ba ca Géejawaay VDN 3 ba. Yëgle kaay gi ne benn waay lañu fa gis ca place ba mu daal di faatu. Ubbil yéene kaay bi, moom day nanu ko fekkee lu doy waar la. Yëgle kaay gi ne am na ay cër yu manqué ca moom, yu nu dindi ca moom. Ay fu nu jëm ak réew mi? Mi ngi mel ni màgget gu feebar de. Yëgle kaay gi ne aw yaramam foo laal mun la adday mitti de, fay mitti lool ba àgg ci lool. Moo di fa nga xamante ni moo di jëm ci wàllum ginaar ya. Waaw, ginaar yi nga xamante ni dañ koy jëlee ca bitim réew andi, moo xam yu nu defar ba nuppi, moo xam kiwis mbaa wu ni ñu mu lu ci am ba des daal, coow li bari na lool ci ñi nga xamante ne ñooy yëngatu ci wàllu wu ni mel. Walf Fadjri Quotidien yëgle kaay ne ak lu ci am ba des daal moom léegoo leeg ñu nemmeeku ci ay jafe-jafe ci lu jëm ci wàllum wér gi yaram. Lu ci am ba des daal, acteurs yi nee ñu ñoom ñu ngi commencé gis ay menaces ci wàllu wu ni mel. Xoppar yi nga xamante ni moom la ñuy def ci ginaar ay 450 milliards, ay 50 000 employés. Yëgle kaay gi ne moom kay ginaar a ngoo kokori koog ñu dem feek ginaar a ngi sab ci dëkk bi. Lépp li nga xamante ni moom la fi sëriñ bi bëgg moom rek la ñuy def. Sëriñ Muntaxa Mbàkke Albachir ne bis bu vote jotee de man ngeen a voté. Vox Populi yëgle kaay ni ma sëriñ Muntaxa Mbàkke Albachir kay finalement autorisé na la nga xamante ni moo di vote ba Touba, waaye nag ne nay leer, man samay buntu nag tijji lu ma ko benn candidat wala benn politicien. Bu fi kenn ñëw di ma siyaar mbaa nga may seet si di ma wax ay say wax. Li ñuy tere ci dëkk bi moom des ko fiy tere. Football ak politique moom du fi amee. Ba tax na kon bu wot jotee ku ne am nga droit nag dem wote ji, waaye fii fi man bu fi benn candidat ñëw naan da ngay seet seek siyaar. Serigne Mountakha Mbacké Albachir yëgle kaay gi ne recevoirul benn candidat mbaa candidat à la candidature mbaa politicien. Ma ngay ñaan de naan ki nga xamante ni moo gën ci réew mi askanu sunu gaal, Yàlla suñu borom bi subhaanahu wa taala mi dara teewul dina ko dénk réew mi. Jàppoon na ke ñoñam ni ren ji kenn du leen mën a tee réew mi. Yëgle kaay gi ne kooko Ousmane Sonko lay wuyoo, moom day ci jamono jàppoon na ni élection yi 2024 yi nu jëm kenn du ko tee réew mi. Yëgle kaay gi ne moom Ousmane Sonko ba tey ci ay jafe-jafe la ne de, yu metti yu yéeme te doy waar, ay jafe-jafe wér gu yaram. Les Échos yëgle kaay ne ma ci li jëm ci wàllum wér gu yaramam moom Ousmane Sonko am na document boo xamante ni confidentiel la bu wóor woon a génn benn yoon. Yëgle kaay gi ne ma nga ca mbedd ma. Tubaab ba ne le courrier adressé par le patron des prisons au ministre de la justice. Waaw, ci diggante bi laa wax mbir mi naka la def ba feeñ, naka la def ba génn, jar naa laaj. Ay yow, fuite bi kan moo ko organisé? Le Témoin quotidien samp laajam di laaj, nay leer, day laaj daani fuite organisée par l'état, def point d'interrogation bu am solo. Yëgle kaay gi ne day laaj de ndax état ko organisé am déet. Lu ci am ba des daal fuite am na moom. Ay moo wax la nag la ne ca fooy wa moo yéeme te doy waar, gravité état de santé leaderu Pastef bi. Le Quotidien yëgle kaay ne ma moom kay l'administration pénitentiaire kañ doon waxal moo di Aïssata Tall. Cey la na ca kayit gaa yéeme te doy waar, feebar bu yéeme te doy waar dal Ousmane Sonko, 40 degré woo putalaw kawe na. Feebar boo xamante ni moom leaderu Pastef boo woon daa dëkkee wàccu ëpp la. Le Quotidien yëgle kaay ne ma ak ku ko mën a diviser ak document bi ku ko mën a jàllale. Procureur ba ci jëmi boppam ma ngay def enquête pour xam ana kan moo wone document bile. Bés bi le jour yëgle kaay ne ma la lettre du médecin, Sonko ci jëmi boppam fi mu toll ni tembe ma nga mel ni gone guy soog a wax, day déliré di wax wax joo xamante ni kenn xamul waxi lu mu wax, joo amul sens, wax joo amul luñ ko mën a tekke, wax joo xamante ni doo ko comprendre lu mu wax fii wax fee. Nen daa yor feebarub 40 degré ak frisson. Yëgle kaay gi ne day wàccu ba pare nag perte connaissance, fi mu toll ni tembe xel ma dara néew ca. Loo ci am ba des daal, procureur ba moom ma ngay wër ki nga xamante ni moo publier lettre bi lee. Bis bu ko ngoyee dees na rëkk ndigam. Source a yëgle kaay ne ma ki def li nu mel xam nga luñ koy toppee? Division de données à caractère personnel. Le Témoin quotidien yëgle kaay ne ma amatul xer ñaar, woppus Ousmane Sonko si jéggi na dayo. La ko fësal, firnde ko, feeñal ko mooy document officiel bi lee. Vox Populi yëgle kaay ne ma nañ dem ci élection présidentielle yi lee. Malick Gakou ngay def ab serment nag, ma nga naan bis bu deuxième tour amee ñépp lay jàppale ba mu des Amadou Ba. Mën naa jàppale opposition bi ku ne nag ba mu des Amadou Ba. Moom Amadou Ba du waajal ak demam Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar. Yëgle kaay gi ne ay fan yi nu jëm ak ñëwam Thiès ñu gën koo yaakaar ci week-end gi. Thierno Omar Dem, président mouvement religieux pour l'émergence, ma nga naan moom daal bu yëgsee na fexee seeti ñépp, képp ku taxaw na ngir jàppale ko. Boo bëggee moo am ndam na nga dugg ci kër yi, woo gone yeeg jigéen ñi, ka jóg jàppale jigéen ñi Kayaar, rawatina yeey kër Abdou Ndoye. Yëgle kaay gi ne kooka Pape Birame Ciss la, borom mouvement parti en avant, borom parti en avant. Moom ci jëmi boppam day yitteem mooy mboole seen jigéen ñi ci réew askanu sunu gaal, moo xam ci koñ yi, ci village yi ba ci commune yi, ku ci nekk am sa machine à laver, lépp ci jàppale ko jigéen ñi, Sénégal jëm ca kanam ca kanam. Antenne quotidien yëgle kaay jox kàddu ga ka nga xam ne moo di Mamadou Lamine Massaly mu dànkaafu Mahammed Boun Abdallah Dionne ak Mimi Touré, nee ñu ni leen fu réew mi toll ci ak yàqu yéen a ko def. At yi Ji yéen a tax Sénégal jëmul ca kanam ci diggante bi ngeen fi nekkee premier ministre. Critique yëgle kaay jox ko kàddu gi, mu naan Amadou Ba daal moo fi nekk, mooy l'espoir de tout un pays. Réew mi askanu sunu gaal, sport le peuple yëgle kaay ni ma classement FIFA bi ba nekk ni Sénégal a nga taxaw. Yëgle kaay gii di Record ni ma ca Arabie Saoudi, équipe bi Koulibaly beeg boobu Mendy bi ñoo fa séene laale. Ismaïla Sarr ak Elimane Ndiaye nga wone seen bopp. Sunu lamb yëgle kaay nekk wone boppam, def ay jaloore, ñime ay jaar-jaaram ba tey mu doon roi des arènes. Kooku Modou Xarañ Lo lay wuyoo. Ñëwal na ma ci secret Modou Lo, forme bu jéggi dayo, physique athlétique ak technique bu jéggi dayo. Pambay mooy coach, ma nga naan Modou Lo ci jëmi boppam daa gérer carrière am ci ni mu ware, te itam mën naa dajeek mboole seen mbër mu ne ak taay bu mu mën a am. Ndaanaan la sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier. Ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yi, xarit yeeg jëkkandoo yi, fu ngeen mën a nekk ci biir réew, ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, dellu itam di leen kontaane bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, di siyaar ñëpp, di bëggee ñëpp itam, di kontaan ci képp koo xamante ni yaa ngi nuy bàyyi xel ci biir réew ak bitim réew, fu waay mën a nekk. Waaye yéen tamit nag, waa ji nu fekk ci place bi mu faatu nag, waaye yéen lii nag ba pare nag am nañu ko def sax nag. Waaye ñun nag ci ban réew la nekk? Géejawaay gii la, waaye ci feneen nga naan ma lan fu mu doon fii la. Ah, waaye yéen lii nag dafa métti, dafa métti laa la wax ci réew askanu sunu gaal gi. Heure bu nu xëyee rek nu ni nangam xew na fi, heure bu nu xëyee nu ni nangam xew na fi. Waaw, ba kañ nag? Ah, ba kañ? Maanaam ba kañ? Maanaam kañ lay jeex? Moo tax ma ni ba kañ? Mbir mi kat damaa métti man. Waay waay waay, wàcc leen li ngeen di def waay. Ah, lan moo ko fi jar? Faat na diw, def na diw lii, def na diw laa. Ah, ñii dem nañ ci géej gi, ñii def nañ lii, ñii def nañ laa rek ngay dégg ci réew mi. Ah, xoolal jafe-jafe ginaar yi fi mu toll nii. Réew moo xamante ni bëri jafe-jafe, bëri jafe-jafe, chaque jour nga ni nangam a xew, chaque jour nga ni nangam a xew, ba kañ? Ah, xam nga ni kii nu fekk mu faatu ci plage bi moom, lu ko war a faat ak li manqué ci moom, lu ko fa, lu ko jële ci moom, lu ko dindi? Ah, li ñuy waxatee ngi nii rek. Waay waay waay, nanu xoolaat suñu jikko yi, nanu tal liggéey wàcc. Ku ci tal liggéey, yéen yu ci bari am jot la ak bëgg loo xamante ni yow leer na ni yow lii warugoo ko am, nga ni force danga koy am. Mooy dab sa wërsëg, maanaam dabu ko. Wërsëg boo ko karee mu dëpp, da ngay xaar ba mu ñor. Ku ci nekk ci ñun li nga war a am di nga ko am. Ndaw li teeg fekk amoo 40 ans, jàppal ni sa wërsëg ñëwagut. Li nga am ci diggante 25 ans, 20 ans ba 30, ba 39 ans, jàppal ni loolu yëpp bonus la. Boo amee 40 ans nag, waaw, kon tey leen rek. Ah, te nit ki lii sa wërsëg di nga ci jot, ak lu mën a xew di nga ci jot. Kon tey leen, ah, def ndànk. Boo yàkkamtee sa wërsëg, ci reseti la la ñuy dëkk, ci jaani la la ñuy dëkk, ci xeeb la la ñuy dëkk, ndax foo toll ni nga ne di ñaanaatoo ko, xeebaatoo ko, lu ne nga di ko këfaatoo ko, ñamaatu. Ah, loolu dafa ñaaw, dafa ñaaw. Ah, aljuma mubaarak laay wax. Kafe gi dañ koy guux de. Waaw, aca waay. Ah, kafe gi waaye ku ma ko war a xel ci sama gaañi, waaye ñëpp rek, sama xarit yëpp waay. Sëñ Abdou Salam Sarr, maa ngi lay bëggee bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, di bëggee Pullo Biram, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax, di ko jox wàccuwaayam, di kontaan ci képp koo xamante ni yaa ngi nuy déglu. Waaw, Pape Biram si sama xarit la, di maa ngi kaa nuyu, jox naa ko wàccuwaayam ak ñoom ñëpp laa liyoon, ñoom ñëpp laay day da laa. Revue de presse yi, gars yi fu ne lan may message naa ma ana revue de presse yi, ana revue. Moom abonné leen rek, ku ci abonné Thiès Info, heure bu ma ko dugalee, même bu ma ko partagé wul ci WhatsApp bi sax, da nga ciy jot. Waaw, maa ngi siyaar ñëpp, di jaajëfal ñëpp. Ah, maa ko diggee, maa ne képp ku commentaire man lu mën a xew dinaa tudd saw tur. Xam nga nag digge moom da di bor ci réew mi, askanu sunu gaal, te ay kilifa ak ay nit boo nekkee ak ñoom, diggee ak ñoom, da ngaa war a def la nga diggee ak ñoom. Ñu ngi nii. Waaw, ay waay, xoolal ma kii nee na ma vraiment tu es fort, merci pour le grand effort que vous faites chaque jour pour faire écouter le peuple sénégalais la revue de presse. Te moo ne léeg-léeg nu wopp de, waaye diw dañuy toog rek gëm mu def ko. Pullo sama xarit la, maa ngi koy béggee. Jibe baa ngi nii, maa ngi koy nii bu baax a baax. Papa Diop ca commentaire, gars yi commentaire leen ma xool. Ayib Dafe, ay Habib Faye, ma naan Ayib Dafe, ay waay wuy leen ma. Café gi am na ku ci bëgg, ay ca ñi def commande, dinaa leen yónnee seen café fii ak suba. Abdou Kane maa ngi koy biggee bu baax a baax. Cheikh Oumar Diop, 78 la 453 48 86 ngay laajum numéro. Yow bàyyi ma ma lim ñi waaye Astou Dramé maa ngi lay nuyu. Oumar Diallo, ah cum ma laa dox ko ne sama yaay, maa ngi laa nuyu, borom Paris la France. Ah, lii ka anamu maa ngi kaa biggi bàyyi mu du yàdd ngi nii. Nee na ma man Maa la taamu, maa la safoo. Waa loolu lu ci waay man. Ndaam kuntaa ngi ni Fatoumata Bintu Diallo, moom it noonu la ma safoo. El Hadji maa ngi koy biggee bu baax a baax. Maodo Kane maa ngi koy biggee. Absa Guèye maa ngi biggee. Abdoulahad Diop, Lahad Guèye Ndiakhim, Ibrahima Hakin Mbuub sama xarit la, maa ngi koy biggee bu baax. Kéba Dia, Mor Seck sama nit la, sama nit la de. Tafa Diop maa ngi koy biggee bu baax a baax, moom it sama turandoo. Mia Diouf maa ngi koy biggee. Binda Sarr, ah waay Sareen bi noo def. Daam kuntaa ngi nii. Lamine Ndiaye également, Mamadou Diouf itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Cheikh Soirée, Cheikh Soirée maa ngi koy biggee. Baye Modou Yadd, biggee naa ñëpp, jox ñëpp seen wàccuwaay. Mbokk yi, ku ci commentaire bind la nga bëgg ma bindal la ko ca commentaire ba ak lu mën a doon, dama koy tudd. Nay lu négatif, nay lu positif rek, na rafet rek, na sant Faal. Xam ngeen lu rafet lu ne Faal la sant. Waa Pirum Ndëri, waa Gosaas, bëgg naa ñëpp, jox ñëpp seen wàccuwaay, kontaan naa leen. Waaw. Ah, waa Pire, waa Gosaas nee ñu ma machine à laver yi nag, man leen di ngeen ci jot de, dina ñëw de. Waaw, gaañu kon bu suba ak jàmm, jërë ngeen jëf.